Ngi dee.
Mais bakkan yi ñu ngi rot ba léegi.
Mag ñi di wàññeeku.
Bakkan yi ñu ngi rot ba léegi.
Pa Moussa.
Covid créé wul dara lu
Pa Moussa, Pa Moussa, man ci débat bi nga nekk xaw ma débat.
Man waxuma ak yow, sëñ bi, waxal sa wax. Tamit dem.
Waaw, mais man si sama wax nga dagg sama wax pour dugal ma ci waxtaan boobu. Mais yow yaa may détourné ci sama ligne de conduite. Parce que moi je parle pas de l'existence de la Covid, si elle existe ou si elle n'existe pas, ou sur les symptômes. Moi je parle de ce vampirisme économique. Au moment où des gens sont en train de mourir, ay dëmm sàcc suñu alal, man loolu moom intéressé.
Suba ba léegi yaa ngi koy Lii wax nga ko baat boobu ba léegi.
Sur place sànq ba léegi yaa ngi koy wax.
Déedéet, nan laa koy waxee?
Mi dem.
Non, yow dundoo li ma dund ba pare. Sànq jox nañ la sa temps de parole.
Mais jëlal ndox.
Dem nga fac droit, génne ko. Dem nga code de procédure pénale, indi nga code des obligations civiles et commerciales, indi nga code de procédure pénale. Man sama wàll ci xew mi personnellement, parce que lii mënuma ko baale.
Jëlal ndox.
Léegi nag toog fii di mu wax ay man yërëmuma kenn, parce que ñii yërëmuñ kenn. Bi ñuy def lii yërëmuñ kenn. Ma j'ai aucune pitié.
Yow la ngay wax nii. Kan moo la wax nga yërëm kenn? Man ma ne la gars yi dañuy inventé.
Cheikh Omar, continuel ci fi nga nekkoon. Ñu jàll Cheikh Omar Talla.
Yow la ñuy
Ah, garaawul, baa ma jox la kàddu bi. Man sax dama am ay urgence parce que dama am tawat. Xaaral ma.
Loolu am cas communautaire.
Non, du loolu, c'est-à-dire.
Boobu doon banati sax.
Non, c'est-à-dire.
Gars yi dañuy tooñ quoi.
Waaw, man mën naa ko encaisser, mais li mu bëgg a wax, c'est que dañuy waxtaan. Mais quand tu me détournes pour yóbbu ma ci ay ndax corona amoon na wala amul, da nga may génnee si sama gaam bi ma nekk, parce que ñii justice waru leen régler. Barki Yàlla, justice waru leen régler. Abbas, am na loo xam ni kenn du ko baale, parce que ñii bi ñuy def nii yërëmuñu askan wi. Yenn yi ku ko mën a def, yore yenn responsabilité ci loo xam ni sénégalais yëpp dañoo nangu def sacrifice, ñu dajale suñu alal, ngeen war ko jox nit ñi wala ñu war ko fexe nu ñu dimbalee nit ñi.
Léegi yow sa 500 000 kan moo la ko war a fay?
Ministre des Sénégal l'extérieur booy jamono boobu.
Yow Man su ma bëggoon dem bind lettre pour ñu delloo ma, kan laay bind lettre actuellement? Yow juriste bi, dimbali ma ci lettre bi ak modèle.
Juriste bi de joxewul dërëm, te dama leen ne du ma joxe dërëm.
Waaw, mais man dama joxe léegi bi dimbali ma.
Koo ko jox.
Waaw, léegi tontu ko ci lim la laaj léegi.
Man samay données personnelles yi ñu jël nag.
Waaw, yow boole ma ci yow nga dimbali.
Loolu la ñuy traqué di loolu war a procédure.
Ak responsabilité ministère des finances dans tout ça.
Non.
Ministère des finances géré ko de.
Non, loi d'habilitation.
Comment gérer waaw.
Maanaam loi d'habilitation.
Géré ko de.
Mais damaa wax da koo gérer ba moi je te parle de responsabilité di laaj.
Loi d'habilitation bi. Loolu yooyu yëpp la asphyxier, c'est-à-dire loi administrative yi ngay wax yëpp lañ taxañ teg ne Macky Sall doxalal, on est en guerre.
Oui.
Yow yaay commandant bi, yow yaay jiite guerre bi.
Taxul mu jël loxoom dem jëli ji ca ministère des finances wala ca trésor.
Ah Waaw, yaa ko foog rek. Loi d'habilitation.
Et
Jaaratoo assemblée pour rien du tout.
Oui.
Tekkiwul ministère de l'économie et des finances amoon na njiit.
Waaw yow. Waaw. Mais moom lañ jox habilitation.
Xam naa li nga
Bul jaar fenn. Tu gouvernes par ordonnance.
Amul passation de marché.
Amul dara.
Amul contrôle, amul dara.
Kon jarul ñuy tudd ay ministres yu ñu woo.
Ah, mën naa ne.
Voilà.
Jarul woo ay daaj.
Personnellement.
Ay daaj
Mbirum Covid, man dama jàpp ne ay dóor la. Soj képp la. Soj képp. Palu ak beneen bi ñu ngi fi. Ba tey nañu compté waat moo leen doon compté, dañuy amaat loolu.
Ah bon.
Mais ça, maladie tropicale ici en Afrique, non, ce n'est pas problématique. Loo xamante ne yow soj bu la dalee nga yëg ko. Mais maladie boobu mën na la dal te doo ko yëg. Man tiitalu ma woon.
Kon luñ ci jublu woon ci wax ñu ni que le virus est là.
Mi ngi nii.
Mooy dóor bi Mooy lewal.
Mi ngi nii. Mi ngi nii.
Avec tout ce qui s'est passé.
Bon, je sais même pas, vaccin beeg, les guerres biologiques, moom mooy loolu daal. Naka la ko Donald Trump doon waxe wooyee sax.
Xam nga man li ma jaaxal. Yow
The China virus.
Yow.
Man dama bëgg Donald Trump.
Chine ba mu jógee, ñoom pare nañu ci wax bi.
Waaw yow.
Ñun ñu ngi ci wax ji ba léegi.
China virus.
Est-ce que nañ dem xool Nañ dem xool est-ce que Chine.
Chine ba mu jógee. Ah.
Est-ce que yeneen dëkk yi ils ont fait une loi d'habilitation?
Déedéet.
Def ay téléthon.
Ñun dañ ko doon organiser.
Nangam après mu mujjee fii.
Waaye yow fii sida bi sax dañ ciy dóor.
Waaw.
Ay association, ay association lutte contre le sida encaisse Sénégal moom.
Ci lépp la ñuy
Kon yow doo ci déglu APR.
Ah non, jamais. Non, xoolal man li je suis à l'aise de ça parce que moment ba muy kii man lii laa gis quoi. Et puis voilà, consensus national, ñëpp dem, Macky Sall, opposition, société civile, mbër, ñëpp dem palais. Ñu ne on est en guerre. Waa effort de guerre, ku ko lekk moom lan nga?
Traite.
Effort de guerre maanaam dañ ne dañ nekk en guerre, ku nekk jël ci sa gafaka, jël sa doole, nañ dem guerre yi ji ak virus bi.
Ku ko lekk dëmm nga.
Waaw, ku lekk loolu lan nga?
Dëmm, dëmm.
C'est catastrophique.
Tëj jàkka yi, tëj jumaa yi. Oh, pop, pop.
Distance yi di mesurer nit ñi 1 mètre 50, 2 mètres.
Distanciation physique.
Bu ngeen taxawee, distanciation, 1 mètre 50, 2 mètres.
Restez chez vous.
Restez chez vous. Boo ñëwee ñu ne la saay.
Respectez les gestes
Le port du masque.
Fii bul ko dépassé. Portez vos masques.
Oui.
Am na koo xam ne sax keroog maa ngi gis vidéo bi, nee na moom dafa doon dem jënd ci cere.
Waaw.
Non, c'est Sénégal.
Professeur Cheikh Professeur Cheikh Omar Diagne laa gis rek mu ne eh Habibi, joxe loxo. Waaw, faale wu ñooyu. Taxaw On est en guerre.
Cas, on a vécu.
Mal gouvernance jeex na ci réew mi.
J'ai l'impression. Qui a fini par devenir une conviction.
Ah, bu jeexul ku ko def de.
Et c'est une conviction sax.
Ma ne.
Léegi nag.
Bu jeexul it ku ko defit.
Ah. Gouvernance xam nga.
Billaahi di nga fay les pots cassés.
C'est ça.
Amul da amul problème.
C'est ça, c'est-à-dire.
Parce que ki yore ji koy sàcc, mënuloo ko teree sàcc.
Mais ba pare sax bii li ci neex mooy.
Mais maanaam.
Régime APR moo fi tegoon rapport Cour des comptes. Génnee ko 2022.
2022, oui.
Macky bi mu ko gisee da leen jéppi, moo tax mu dindi defu ci kut. Enquête yi bi muy commencé boobu Macky ngi fi woon. Kon na raaya jub rek, bu kenn jooy nag naan ay boxu politique la ak acharnement. Tay rek, Goxi rek.
Non, suba ñu commencé. Suba ñoom ñu commencé.
Oui, comme ça.
Jëlal.
Ñu commencé.
Wala ñu wut ay yat fu ñu leen fekk.
Suba gars yi ñu ne non, ñoom nee nañ dañuy génnee seen rapport bu bees bi de.
Waaw.
Jëlee nañ ko def, gis naa benn page de garde en anglais.
Hein?
Page de garde.
En anglais.
Est-ce que c'est ça?
Nañ ko def Seen affaire la. Yow bàyyi ma.
En tout cas, ils l'ont annoncé, seen rapport boobu ñuy wax ci seen conférence de presse bi tey. Pape Ousmane, daanaka lépp de tey ci Covid bi lañ
Waaw, ci Covid bi lañ ko dëxëñ. Peut-être en attendant ñuy xam fii ak ëllëg réaction yi nga xam te ne moo ci nar a juddu. Ñëw ngeen ci jàngat yi nga xam te ne war nañ ko ci mën a am ci ñi fi ne, parce que Abba sànq muy wax naan xam naa ne dina inspirer ñu bëri, rawatina ñi nga xam te ne jamono ji ñooy gérer. Que ni am na loo xam te ne wonni na loolu nag, au-delà de perception bi ñu ciy am ak constat bi, pratique de tous les jours la. Xëy na fii ak ay at daañu xam ñi fi ne woote woo transparence lu ci am ak la ca amul. Dem ba deniers publics ku koy laal xam li la ci nar a fekk. Présomption d'innocence fi ñu ci toll, ñu ngi ci phase d'instruction bi, Pape Moussa. Fii ak yegguñu ba àtte, mënuñoo xam ku def ak ku deful.
Pape Ousmane, gis nga Parlons en toute bonne foi ñun ñëpp, ah. Système de gouvernance am dirigeant boo xamante ne lampe biy tàkk, lampe bi souci wam la. Que ne mënoon nañ fay lampe yi, tijji fenêtre yi, day leer nañ.
Ah, yaa ngi wax ci journée. Ah, tey.
C'est-à-dire C'est-à-dire loolu noonu, non, wax ji li ma jàngat ci wax ji mooy xoolal kii fi mu teg les deniers publics. Non, lii wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, sans parti pris, sans dara, wax dëgg Yàlla war na dal xelu képp kuy sénégalais ci yaxanal, ci bàyyi xel l'argent du contribuable. Kooku di jéem a xalaate yaxalale noonu, bu tegee bët képp ku koy jéem a luubal, ça ne passera pas, ça ne passera pas. Teg ci foog.